Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu waa ñëpp, di leen ziara, di jaajëfal ñi nga xamante ni abonné nañ ci chaîne bi muy Savoir et Culture, di seen boo xamante ni li ko yitteel mooy di waxtaan lépp loo xamante ni mën naa jëriñ doomu aadama ci dundam ak ci àddunam, incha Allahu rabbi. Kon suñu yoon bii passé, ñu doon waxtaan ci diggante gént ak gis, lan mooy seen différence. Kon tey, incha Allahu rabbi, ñi ñëw ci beneen étape, muy lan moo tax doomu aadama di gént, lan moo tax doomu aadama di gént. Kon loolu mooy suñu leçon tey, incha Allahu rabbi. Di saaku ngeen abonné bu baax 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 tey j'aime, bu ko defee lépp lu ñëwaat rek ngeen mën koo jot ci kàttanu Yàlla. Kon donc tey suñu leçon tey bi mooy lan moo tax doomu aadama di gént bu nelawee. Loolu nag ay mbir yu baree bari mën na koo waral, maanaam asbaabul xulmi, maanaam cause yi nga xamante ni moo waral nit ki bu nelawee di gént. Li ko mën a waral dafa bari lool, te bu géntee mën nañ koo firi, mën naa nekk gént simple, waaye aussi mën naa nekk lum gis. Loolu yëpp dafa am lu koy waral. Aha, bu fekkee lu mel ni gént, comme ni ma ko leerale woon suñu leçon bi passé, loolu bokk na ci li ko mën a waral mooy manqué ay nelaw, manqué ay nelaw wala sonn. Mën naa waral booy nelaw sa nelaw yu xóot lool, diis lool, ba nga xamante ni mën ngaa gént gént yu xóota xóota xóot xóot, ba boo yeewoo sax mën nga koo fàtte. Bi ci topp mooy maanaam sonn. Waaw, sonn aussi, wala maanaam nekk ci ay jafe-jafe aussi mën naa waral doomu aadama di nelaw di gént, parce que doomu aadama, ça dépend ci salon jafe-jafe yi mu nekk rek. Souvent bu nelawee faaw mu gént loo xamante ni lu mel noonu la wala lu bokk ci lool. Moo xam da nga nekk ci jafe-jafe yi àdduna, wala nga nekk ci moment yoo xamante ni amoo sa sant demewul noonu. Yenn saa yi bari na loo xamante ni da ngay gént. Aussi mën naa nekk maanaam jëfandikoo ñam yoo xamante ni mën na laa sonal, ba nga xamante ni boo nelawee mën naa tax ngay gént sa xel di jaxasoo. Waaw, loolu sax Wolof Njaay moom lañ naan, moom lay wax naan yenn saa yi nga am loo gént, yeew ñu la ah sa biir moo fees rek, da nga lekk ba sa koolu fees, moo waral gént yu noonu. Waaw, bi si mujj mooy gént yoo xamante ni seytaane mën na koo waral, comme nga am àndandoo, nga nelaw mu lay jaxase, wala mu lay gént di la sëyloo, wala mu gént di la yóbbu sa xel foo xamante ni boo yeewoo yenn saa yi di nga ko mën a fàttaliku, mais aussi doo ko mën a fàttaliku. Bi ci des mooy ci wàllum gis. Ci côté gis moom bari na loo xamante ni mën na ko waral. Man ngaa nekk nit ku baax, nga nelaw, Yàlla suñu Borom am lu mu la won ci sa dund wala ci sa avenir, wala nga nekk sëriñ di jaamu Yàlla bu baax a baax, wala ngay jëfandikoo turu Yàlla, loolu aussi mën na koo waral. Wala aussi nga nekk jaamu sell, di góorgóorlu si jaamu Yàlla, di jàng Alxuraan, di zikkar, di wirdu, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga dem ba mu yàgg sa xol set, sa ruu sell, ba nga xamante ni boo nelaw yenn saa Yàlla suñu Borom mën na la wan yenn yi lu aju ci sa jëmm, wala ci wàllum diine, wala ci li nga xamante ni am na relation ak sa dund, wala ci li nga xamante ni moo nekk si kanam. Donc kon loolu bokk na ci li nga xamante ni mooy waral doomu aadama bi souvent di gént, di gént, maanaam bu nelawee, moo xam dafa gént géntu simple, wala gént gi dafa nekk loo xamante ni du gént simple, waaye lu mu gis la, luñ koy expliquer ci géntam, wala message boo xamante ni dañ ko envoyé. Donc loolu mooy li nga xamante ni moom mooy situation wala état bi nga xamante ni moom mooy waral doomu aadama bi di gént. Donc ngeen topp ñu suñ prochaine vidéo, incha Allah daañu ñëw si façon gént yi, maanaam façon gént yi, maanaam ginnaaw bi nga xamante ni xam nañ gént, Ak lan moo tax doomu aadama di gént? Kon war nañoo xam yan façon gént moo am ak waxtu yi nga xamante ni bu ci doomu aadama bi gént rek, souvent du nekk gént, waaye mën naa nekk loo xamante ni incha Allah dañ ko koo wan.